Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Bawol Info TV ngir ngeen di mën di déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéenekaay ñu xëyandoo. Yéenekaay gi di Réew Mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Macky Sall bu fi laajee ñetteelu candidature ca Conseil constitutionnel, bu mu bett kenn ci réew mi. Bu kenn nekk ci réew mi naan waaw, Macky Sall bett na ma, waaw, ñing ñing patati patata, maanaam bu mu bett kenn bu Macky Sall laajee ñetteelu candidature. Réew Mi Quotidien nee na yéen askanu Sénégal, loolee bu mu leen bett. La nga xam ne nag moo ko waral mooy Mamadou Badio Camara mii nga xam ne moom la Macky Sall jël yóbbu ko Conseil constitutionnel, daal di koy tabb ngir nag mu daal di koy jiite. Loolee nag am nay lees waxul, am nay lees waxul ci li nga xam ne moo jëm ci ñetteelu candidature Macky Sall. Ba tey ci biir journal bi di Rewmi Quotidien nee na Macky Sall nag mbaadu jamono ji maanaam dafa tabb Mamadou Badio Camara ngir nag mu daal di koy valider ñetteelu candidature. Yéen kaay gi di La Soleil nee na Mamadou Badio Camara moom la ñu tabb jamono ji moo nekk njiital Conseil constitutionnel. Yéen kaay gi di Les Échos nee na jamono ji nga xam ne askanu Sénégal ñu bari ñoo ngi laam-laamee ba xam Macky Sall dafa bëgg ñetteelu candidature waaw wala déet. Jamono jooje ñu baree bari wóolu wuñu Conseil constitutionnel, ci la Macky Sall jël Mamadou Badio Camara daal di koy tabb ngir nag mu jiite Conseil constitutionnel. Waaye nag ñu baree baree bari ci askan wi, waaw, seen xel tey na, te nag ñoo yey seen xel tey ci Mamadou Badio Camara mii, ndax nag Mamadou Badio Camara mi faagaagal Karim Wade, faagaagal Khalifa Ababacar Sall, ba pare lànk kandaare bañ a def li nga xam ne mooy déclaration patrimoine am, maanaam wax li nga xam ne mooy moomee la ma, ndax biñ ko ko sante of nag moom Mamadou Badio Camara xam ngeen ne dafa war a def déclaration patrimoine comme ni ko ministre yeeg ñeneen ñi defee, waaye bañ ko ko def loo woon dafa lànk ba tëdd sa naaj wa. Loolee moo tax nag jamono ji bi ñu ko jiitalee ñu baree baree bari seen xel tey na. Yéen kay gii di Walf Fadjri nee na en tout cas li am ba desal Macky Sall moom gaa yee fi nekk di wax rek, waaye ma ngi sécuriser li nga xam ne mooy troisième candidature. Waaye nag ndax askanu Sénégal ñoom danañu ko nangu? Loolee ab laaj la. Ba tey ci biir journal bi nee na Mamadou Badio Camara mi nga xam ne ñëpp xam nañ nag fi mu jaar ci mbiri Karim Wade, Khalifa Ababacar Sall, est-ce que Ousmane Sonko nag moom tim nekkul en sursis? Loolee journal bi di Walf Fadjri moo xëy di ko laaj. Yéene kaay gi di Source A ak Sud Quotidien nee na Mamadou Badio Camara ak Macky Sall ñoom ñaar dañoo yàgg loola. Yéene kaay gi di L'Observateur bàyyi mbir moome nag wax ci li nga xam ne mooy ali kalaj gi, mooy sonn gi nga xam ne askanu Sénégal sonn nañ ko ba maara day taali ci dundu gu metti gi, waaye tamit ak njëg yi nga xam ne dafa yokk ba maara day taali. Réew mii di Sénégal, bu ñu waxantee dëgg, dañu ko jàpp otage. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien nee na élection au Conseil des collectivités territoriales suba la ci dimanche. Yéen kaay gi di L'Observateur nee na élection ACCT yi amul benn enjeu. Li ko waral nag mooy opposition bi nga xam ne ñoom dañu ko daal di gedd. Yéen kaay gi di La Réveil nee na réew mii di Sénégal, maanaam Sénégal bëri na ay borde, Sénégal dafa leb ba maara détaillé. Macky Sall nag bi mu ñëwee 2012, borob Sénégal ma ngi ci yoon ci 2741 milliards. Macky Sall nag jëlee na ko 2740 milliards, yóbbu ko ba 14 000 milliards. 14 000 milliards, maanaam 14 000 ci ay milliards fi la Sénégal toll ci bor. Maanaam Sénégal li mu amee ci bor moo bëri. Yéen kaay gii nag nee na li ci gën a garaaw mooy Macky Sall daf koy làq askanu Sénégal. Yéen kaay gii de la Soleil, ministre de l'Intérieur Antoine Diome wax na ci inondation yi ak plan Orsec. Nee na lu toll ci 194 ci ay bërëb yoo xam ne dafa feesoon dell ak ndox, waaye nag lu toll ci 73 libéré nañ leen, maanaam andi nañ sa saafara. Ba tey tamit moom Antoine Diome nee na am na lu toll ci 348 ci ay njaboot yoo xam ne jàppale nañu leen. Serigne Mbaye Thiam nee na nag askanu Sénégal dalal leen seen xel ci xaalis bi nga xam ne moom la ñu dugal ci lu jëm ci wàllum inondation yi. Waaye nag journal bi nee na Serigne Mbaye Thiam yeyul kenn, maanaam kenn gëmu ko. Ba tey ci journal bi de la Tribune nee na sa diwaanu Soumbédioune nag dafa am ay nappkat yoo xam ne dañoo jëloon gaal dugg ci biir ndox mi, waaye nag ba ñu demee lu toll ci 85 kilomètres de Dakar ci la nag gaal googu nag ay vague dal dal ci kawam. Am na ñett ñoo xam ne ñàkk nañu ci seen bakkan. Yéene kaay gi di Réew mi ko di jeex xëy di ñu xibaar lu garaaw loo xam ne atte nañu ko niki démb ca tribunalum Dakar. Journal bi nee na Parcelles Assainies la amee. Dafa am benn waay boo xam ne dafa jël ay photo yoo xam ne jabaram daf cee def yaram mu neen. Benn waay moo jël ay photo yoo xam ne ay vidéo yoo xam ne jabaram daf cee def yaram mu neen, mu jël ko nag envoyé ko ab jarbaatama. Waaye nag bam ko envoyé ab jarbaatam ba pare, dana ko nag jéem koo chantage, daal di Tëddee loole nag la ñu àtte dem ca tribunal Dakar. Mbir mi garaaw na. Yéen a kaay gi délibération xëy dañu xibaar naan ñu Mami Doura Diallo mi nga xam ne moo doon am doom ñàkk ba kanam ca diwaanu Kédougou, procureur moom nag daat nay dugal ki nga xam ne mooy gynécologue bi, maanaam gynécologue bi nga xam ne moo doon suivre Mami Doura Diallo. Kooke nag boobu muy tuulee musiba ma bokkumba gu rëy dana nag gàllu ci ak ndoddam, ndax nag procureur bu Kédougou daf koo dugal, maanaam dugal na ko niru ba tuuma yi nga xam ne moom lañ gàll ci ndoddul gynécologue bi moo garaaw. Waaye nag négligence bu yéeme bu doy waar ak sàggante ci bopp moo ci ama. Procureur nee na sàggante bi nga xam ne moo am ci li nga xam ne moom la gynécologue bi doxalee, loolee moo jéggi dayoo. Waaye tamit li ci garaaw mooy jëkkëru Mami Doura Diallo mii, bi mu ñëwee dafa wax gynécologue bi ne ko: "Ay waay, teg maa dimbali ngir Yàlla, sama soxna si nga daal di koy césarienne." Waaye nag gynécologue bi faalewu ko, amu ci benn sentiment. Ma ne la gis nga yërmaane sax amu ko ci. Continuer moom gynécologue bi di def li muy defa, maanaam jëkkëru ndaw si di ñaan: "Ay waay, teg ko césarienne, ay waay, teg ko césarienne." Mu lànk ba tëdd sa naaj wa bali xew-xewa. Yéen kaay gii di Le Quotidien nee na procureur daat nay joxe détaillé enquête. Yéen kaay procureur nee na gynécologue bi dafa jalgati li nga xam ne moom la wàllum faj santaane, médecine dafa am lum santaane, waaye ne ki nga xam ne mooy gynécologue bi daf koo daal di jalgati. Yéen kaay gii di Le Quotidien nee na ñett ñi nga xam ne joxar bi nañ leen baaraamu tuuma ci faatuk Mami Doura Diallo, ñooñee defeere nañu leen.
Mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube Bawol Info TV ngir ngeen di mën di déglu seen revue de presse ak Abdou Khadre Seck.